Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Lii nag tës xalaas maa waaru la tamit, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, phénomène maanaam tuxum dorog mi ngi gën di continuer ci région bi nga xamante ne moo di capitale du rail. Capitale du rail nag, bu ngeen ko déggee, mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ndax nag nee nañu ci mois de septembre 2025 bi, gis nañu ci capitale du rail groupe bu ay xale yoo xamante ne ay xale yu ndaw a ndaw lañu, ñuy consommer li nga xamante ne moo di drogue. Ñoom nag ay jeunes lañu, rawatina bi ñu nekkee ay jeunes. Ci groupe bi am na ñaari mineur. Ma ne ko ca cey, mbokku internet yi, ne leen tës xalaas maa waaru. Ñoom nag groupe boobu nga xam ne ñoom ñëpp ay xale lañu, ba pare teg ci am ñaari mineur, te dalay leer ne su ñee ñaari mineur rek, ñeneen ñi ñuy woowee jeune ay 20 ans la ñuy am wala sax 22 ans genre yooyu. Kon xam nga ñooy ay xale lañu. Mineur yi ñoom, bu ngeen ko déggee, mooy ñi nga xam ne amaguñu 18 ans, ba pare am ñaari jigéen. Cey Yàlla, ne leen tës xalaas maa waaru. Ay xale, ay mineur, ba pare am ñaari jigéen ñuy tux, ñuy consommer drogue. Yéen, fan la réew mi jëm? Ñoom nag dañ leen a arrêté. Li waral ñu arrêté leen ñoom, bala maa ñëw ci arrestation bi, kenn ku ci ne sa commencement tour dinaa ko tudd. Maanaam kenn ki muy wuyoo ci turu P Silla, keneen ki di wuyoo ci turu S Diop, keneen ki B Diop, keneen ki I Sarr, keneen ki D Diop, keneen ki C Camara. C Camara mineur, C Camara mooy mineur bi, ak ñaari jigéen ñi. Ñaari jigéen ñi, ki ñuy wax A Diallo ak ki ñuy wax A Fall mineur. Maanaam affaire bi dafa am ñaari jigéen. Ñaari jigéen ñi, kenn ki A Diallo lay wuyoo, kooku du mineur, mais A Fall mineur la. Maanaam mineur yi, benn góor la ak benn jigéen ñoo ci nekk mineur, ñi ci des majeur nañu, mais ba tey ay xale lañu. Ñoom daal ñoo def seen groupe, groupe tox lu bon, ngeen baal ma, maanaam groupe consommer drogue. Léegi nag li waral ñu arrêté leen, ñoom ndekete dañoo dem ci benn koñ, mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaru, ñu jël fa seenu appartement. Ñoom xale yi de, ay xale yu ndaw. Bi ñu jëlee seen appartement di fa dajaloo, fa la ñuy tase. Man déjà je me pose la question, xale yooyu fu ñu jëlee xaalisu appartement? Te ku ne xam na ne Thiès moom appartement yi léegi cher na cher goo xamante ne studio rek 100 000 francs moo la koy may ak 3 mois d'avance wala 2 weer ak genn wàll, amul waxaale. Maanaam soo bëggee jël studio, lu mu dee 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 200 et quelques mille dina daanu, muy avance bi ngay joxe. Léegi xale yi fan la ñu jëlee somme boobu ba jëlub seenu appartement? Ñoom jëluñu sax studio de, appartement lañ jël. Te studio rek laa leen wax, pour nga am ko fii Thiès, bu tuutee ba tuuti 80 000 la. Te léegi 80 000 sax pour studio, 80 000 sax pour nga am ko, di nga wër ba sonn, di nga 100 000 jëm kaw, nga joxe avance 2 weer ak genn wàll. Ay xale yu ndaw yoo xamante ne am na ñaari mineur, fu ñu jëlee loolu? Léegi bi ñu jëlee seen appartement bi di dugg ak a génn ak di fa tux, xam ngeen, ngeen baal ma, yàmbaa moom soo koy tux day xeeñ, te odeur bi day dégager. Parfois nit ki mun nay romb rek affaire yi mu xeeñ ko. Loolu nag daa di créer suspect, maanaam waa koñ bi affaire bi di leen xaw a jaaxal. Te gis nañu immeuble, gis nañu studio bi, appartement bi plutôt, ay xale ñoo fay dugg. Ñoom it boole wuñ ci wax. Waa koñ bi daa di dem dénoncer leen police. Léegi biñ leen dénoncer police, police def fa descente. Xam naa xale yi ay xale lañu, ñoom xamuñu ne li ñuy tux xet gi day naaw. Mun nañu ñu ngi ubale koñ bi, ñu ngi toj koñ bi te xamuñu ko. Waa koñ bi tamit maar, te xam nañ ne fii këru location la, ñu dénoncé leen. Léegi biñ leen dénoncé, police daal di fay def descente, mbokku internautes yi. Léegi bi fa police defee descente, police fekk leen, jàpp leen main dans le sac, maanaam fekk leen en pleine action ñuy tux. Maam ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu gone. Maanaam dénoncé nañ leen. Ñoom xam naa ki leen dénoncé dafa gis affaire yi di gilli, mu ne waaw kay, occasion parfaite pour police mën a am preuve. Léegi bi police defee descente, ñu ñëw fekk ki ci wuyoo P Silla. Xam naa kooku mooy chef de gang bi. Xam nga ndeysaan li ñuy wax rek, dafa am ñoo xam ne dañoo weex dunku. Suñu àndoon ak 100 nit dañ naan ñoom diw.
Moom rek la ñuy tudd turam. Xam naa P Silla nag ndeysaan moo ci gën a wéex dunku, ndax moom déjà moom la ñu fekk muy tux, waaye groupe bi aussi ñoom P Silla la ñuy wax, maanaam moom moo ci xam naa moom mooy rek staru groupe bi. Léegi ñu fekk ko moom P muy tux, moom P Silla muy tux ak ay xaritam. Ci moment boobu ñu ngi saxaaral yàmbaa ji muy gilli di gilli ci koñ bi. Police ñëw fekk leen fa nag, daal di leen jàpp mais dans le sac. Bi police ñëwee fekk leen fa, daal di leeni ramasse ñoom ñëpp, arrêté leen, arrêté leen ba pare déféré leen, parce que ñoom dañ leen a fekk moom mais dans le sac, daal di leen di déféré. Léegi nag bi nga xamee ne jël nañ leen yóbbu leen fi nga xamante ne moo di ca tribunal bi nga xam ne tribunal grande instance bu Thiès, pour ñi nga xamante ne majeur nañu. Mineurs yi lañu njëkk a jugé. Mineurs yi ñoom ay xale lañu, ñoom dañ leen a yóbbu ci tribunalu mineur, ñu jugé leen vendredi bi passé. Tribunalu mineur lañ leen yóbbu jugé leen. Léegi bu ñu jugé mineurs yi, après nag ñu daal di ñëw ci ñi nga xamante ne ñooñu moom majeur nañu, waaye ñoom ñëpp dañoo d'accord que ne liñ leen di tuumaal ak liñ leen di jiiñ ñoom ñoo ko def. Ñoom ñëpp nangu nañu, sauf chef de gang bi, maanaam ki ñuy woowee P Silla. Te ma naan leen dafa wéex dunk, parce que am na ñoo xamante ne ndeysaan lu ñu bokk rek ñoom diw la ñuy wax, mun na am sax xëy na moo ca gën a kii, waaye weex dunk bi. Nee nañu moom nag bi nga xamee ne ñëpp avoué nañu liñ leen jiiñ ñoom moom la, moom P Silla mi nga xamante ne ndeysaan moom sax la ñu jàppee ne mooy chef de groupe bi, moom dafa déclaré mu ne moom kenn fekku ko muy tux. Mu ne moom police yi bi ñuy def descente dañ koo fekk mu tëdd di nelaw. Moom loolu la wax, nee na moom kenn fekku ko muy tux. Wax dëgg fa Yàlla, moom police yi nee na li ko police yi déclaré lañ ko fekk muy def ak moom li muy def diamétralement opposé. Moom P Silla loolu la wax. Nee na moom moment bi police yi di def descente moom mi ngi woon ca appartement ba, weddiwu ko, waaye nag wax dëgg fa Yàlla da doon nelaw, kon kenn bettu ko moom muy tux. Moom loolu la wax. Léegi nag bi nga xamee ne wax na loolu, ki nga xamante ne moo di procureur moom yëkkati na ci ay kàddu daan ne xale yii daal nañ leen tëj un mois de prison ferme, maanaam xëy na peut-être la ñu fekk ci ñoom bëriwul, ay juin lañ fekk ci ñoom, nañ leen tëj un mois de prison ferme. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo di mineurs yi, ndax mineurs yi bu leen fàtte ne benn góor la ak benn jigéen, kenn ku góor ki mooy C Camara ak kenn ku jigéen kiy wuyoo Afal, kooku tamit mineur la. Ñoom ñaar ay mineur lañu, ñoom ñaar lañu boole pour ñu dem présenté wu ci tribunalu xale, ñu mën leen a àtte foofu comme ni ñuy àttee mineur. Ñoom nag ñu xool ñoom tamit ndax dañ leen di tëj un mois de prison ferme wala déet, parce que ñoom mun nañu nekk ci influence ñi nga xam ne ñoo leen mag, comme P Silla ak ñi ci des, ñooñu ay majeur nañu, waaye ñaar ñi ay xale lañu, ay mineur lañu, maanaam C Camara ak Afal ay mineur lañu. Afal jigéen la, C Camara góor la, ñoom ñaar jugé guñ leen. Ñee procureur dafa ne nañ leen tëj un mois de prison ferme. Quant à les mineurs, après ñu yóbbu leen ñu présenté wu ci tribunal pour enfants, ñoom tamit ñu xool ndax à la fin dañ leen di tëj wala tamit comme ay mineur lañu dañuy xool daal nan la ñuy def ak ñoom. Waaye mbokku internautes yi, tës xalaas maa waaru. Xam nga li may wax, jamono ji ku jur doom tiital. Xam nga ne mineur dem di fréquenter, même ñi ñuy fréquenter sax ay xale lañu, parce que fii moom majorité mooy 18 ans, te alors que 18 ans sax nit ki xale la. Léegi imaginez moins de 18 ans ñu war laa yóbbu tribunal, nga war a jàkkaarloo jekk juge bi, ndax lan? Da nga doon tux chanvre indien. Waaye yéen mbokku internet yi, fan la réew mi jëm? Sénégal fan la jëm? Ñun fu ñu jëm? Loo xamante ne suñu génération, ñu ñu mag, suñuy magi mag, ñi ñu mag ñooñu musuñoo xalaat lu ni mel. Sénégal bu njëkk ba booy xool sax da nga naan xale yi daawuñu gaaw a màgg, ndax nit doon na dem ba am 20 ans ba tey xale lay jàppee boppam, yi fi xale rek lay def. Doon na dem ba am 20 ans ba tey yi fi xale lay jàppee boppam, yi fi xale rek lay def. Waaye Sénégal léegi ba ñu indee slogan wu xale la, te c'est vrai, Sénégal léegi da ngay gis ku ne tiit xale ngay tiitaroo, non xale laa, xale laa, te dama waaye am naa lii, diw xale la yor na xaalis, diw xale la rafet na, diw xale na, mais lii mais laa. Léegi nag ñoom dañuy nekk xale, mais dañuy bëgg ñu tudd leen ci xale yi ba pare tudd leen ci ay bien. Dañuy bëgg ñu tudd leen ci xale, mais tudd leen comme par exemple tey Exemple bi may joxe comme joueur boobu nga xam ne dafa siiw, Lamine Yamal, Yàlla def mu nekk xale bi mu defe naa bi mu majeure yàggul, bi muy siiw majeuragul, ñu koy tudd ak âge am 17 ans, 17 ans. Oh, Lamine Yamal siiw na, waaw, mi ngi football, mi ngi fayeeku tant d'euro, xale bii teel naa tekki. Léegi xale yépp bëgg a dugg ci carte googu. Damay nekk xale, mais damay fexe def lu rëy, ñu ne xoolal moo ne xale la de, mais def na lu rëy. Dippi nag bi ñu rëyalee loolu ba tey, léegi xale yi dañuy nekk xale, mais ñoom dañ naan comme léegi boo nekkee xale nga teel a am dara, nit ñi dañ koy rëyal, waaw xale la, mais tey mi ngi dawal 4x4 bu tooy, am na xaalis, et pourtant xale la. Léegi moo tax ñëpp dañuy bëgg a nekk xale, bëgg a tekki kut kookut, wala bëgg a dugg ci yëfi mag kut kookut. Moo tax ba xale yi léegi dañuy nekk xale, mais dañuy dugg ci dilu mag. Xam nga déjà ñoom xaw ma fu ñu dajalee seenub xaalis ba jëlub seen appartement ba fay daja di tux seenub chanvre indien ba di fa dajaloo, amaana sax yeneen yi mentionné wuñ ko, mais bul xam lan lañ fay def. Comme am nañu seen ñaari jigéen ci wet gi, kenn ki majeur na, kenn ki majeurul, bul xam luñ fay def. Mi noonu. Te bu njëkk ba nit ñi daan nañu dem ba am ay 20 ans, ba tey xale la ñuy jàppee seen bopp. Te nee nañu ba 40 ans nit ki jeune la, ba 40 ans. Mais léegi dañuy yàkkamte suñu wërsëg ba nga xamante ne xale yi sax léegi ñoom dañuy judd rek bëgg a nekk kut koo kut mag pour ñu leen di tudd ci société bi. Parce que société bi am na nooy mel doo bokk, boo yorul doo bokk, boo deful, boo melul nee na nii kenn du la tudd. Moo tax xale yi léegi ku ci xam rek ne man it pour ma feeñ faaw ma def ay, faaw ma wone sama bopp, wane ne guerrier laa, xaaral ma dugg ci maf bi, ñu may tudd ne xale laa, et pourtant arrivé naa fi ma bëgg a arrivé. Te ndeysaan conseil mag ñi mooy yoonu ndaw du gaaw. Des fois ma gis waajooju di tontanteeg Olof Njaay naan Olof Njaay yaa ne yoonu ndaw du gaaw, xawma lan ak lan. Beneen bi aussi tool teel a sotti ba wóorul, teel a sotti dëgg la de, moom la ñuy ñaan Yàlla, mais parfois aussi baaxul de, ndax day mel ni dangaa jotandoo sa wërsëg yëpp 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 yëpp. Teel a sotti baaxul. Te xale yi léegi ku juddu bëgg a sotti kut koo kut, moo leen di dugal ci yenn détails yi, parce que dañuy rëyal xale bu teel a teg yii xale la de, mais xoolal lu ne la yor, rëyal ko. Léegi xale yépp ñoom it bëgg a nekk xale, bëgg a yor lu ne pour ñu leen di tudd. Affaire yi moo changé, doy na waar. Moo tax jamono rek li ñuy wax rek, jamono ji boo juree doom da ngay tiit, parce que yow mën nga bëgg mu mel ni nga mel, mën nga bëgg mu yem fa nga ko yemloo, waaye amaana seeni waajur yi xamuñu ne sax xale yi jël nañu appartement, parce que xale yi léegi ñoo sut seen waajur yi lees. Parce que seen waajur yi des fois lu tax ñu leen di nax, seen waajur yi ñoom ba ñu tollee ni ñoom lii dafa nekkul woon seen xalaat. Ba ñu nekkee ñoom ay mineur boobu ñemewuñoo teg tànk ci buntu kër gi. Dem nañu ba am ay 20 ans, ba tey ay xale lañ jàppee seen bopp. Xanaa bu ñu demee ba am ay 30 ans léegi la ñuy commencé xam ne que léegi ay mag lañu, di jël seeni responsabilité bopp. Mais léegi le monde en l'envers. Gis ngeen fee bi ma fi indi démb, xale yi 14 ans violé ko am 13 ans. Ñii tamit jël nañu seen appartement di tux, jàppee seeni ay bopp ay mag, parce que ñoom pour ñoom léegi ay mag lañu, parce que boo amee 20 ans ñu lay dégg ci yenn yi, ñëpp dañ lay tagg. Ñoom it ñuy wone seen bopp ci seen manière. Fan la réew mi jëm? Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Waaye en tout cas doy na waar de. Instant bi kuy njaboot na nga tiit, parce que boo yaree it boo génnee mbedd mi daal di jël wàllam. Waa xam nga ni ñii amaana sax dañoo nax seen waajur. Xam nga vacances lañ ne, mun nañu nax seen waajur ne leen dañoo wuti liggéey, ñu jàpp ne dañoo wuti liggéey, fekk bu ñu xëyee ñu nga daje ci appartement ba di tux. Xam nga ne nekk ay xale tax ñuy tux di saxaaral ci appartement bi, waaye ku ne xam na ne yàmbaa moom nëbbul nëbbuluwul, moom boo ko taalee rek mu ubale koñ ba. Ña nekk xale tax pour ñoom bu ñu tëjoo ci appartement ba saxaar si du feeñ, waaye ca bopp koñ ba la nit di toll mu koy xeeñ tellement que xet gi dafa foor. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, sàmmal ñu suñu njaboot yi, mbokku internet di. Waaye tës xalaas ma waaru ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Ñu leen di ziar bu baax a baax, nuy rek ku ci mel ni Mouhamed, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeli Fall maa ngi koy nuyu, Karim Touré, Sophie Diatta maa ngi koy ziar baax a baax, Fatou Kiné Faye ak ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Seylati.